Yàlla, gis nañ taxaw bi ñuy taxaw, ñu ngi lay jaajëfal ci lépp nag. Tey jii am na loo xamante ne buñ toogoon fii di ko lim, yaakaar naa ne kon duñ fi jóge. Mais nag dafa am loo xamante ne aussi yóbbante la, am loo xamante ne aussi lu ñu nasoon la, muy projet bi nga xamante ne ñëwoon nañ soumettre la ko, nga ne woon di si jàpp. Xëy na peut-être nag ñun waxuñ ne doo ko def, parce que ñun wax dëgg Yàlla, lépp loo ñu mos a wax, ñun gis nañ ko, teg nañ ci suñu bët. Ñu la koy fàttali rek ci noo ci mën a jàppe, ci nu mu gën a gaawee nga jàppale ñu, parce que soxla nañ ko. Bëgg nañoo weesu fii nii ñu nekk ci mbirum moto yi, parce que man lépp lu may wax rek, exemple bi sama bopp laa koy jël, ndax man ba ma daawale tàmbalee dawal moto ba léegi def na 15 ans, ba léegi maa ngi ci moto yi, man ak samay morom ak samay morom yi morom. Bëgg nañ nag lu gën moto yi. Moto nag baax na trop, parce que wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy suturlu, ñeewuñ suñ benn nawle, wax dëgg Yàlla agressé ji wuñ, jëf defuñu jëf ju ñaaw, parce que ñu ngi jàpp suñuy moto di ci faj suñuy soxla. Mais nag am na lu gën. Waaw, lu baax loo gis rek am na lu gën lu nekk ci wetam. Te wax dëgg Yàlla bëgg nañoo nekk ci lu gën. Xam nañ ne nag ñëpp mënuñ cee nekk, mais ñi nga xamante ne seen wërsëg mu ngi ci, ñu ngi lay ñaan, monsieur le ministre, soo leen mënee jàppale rek nga jàppale leen. Ñun fa ñu newoon démb ak barke démb, suñ kàddu gañ la joxoon ba léegi dañ koy réitéré, teggiwuñ ci dara. Di ñaan Yàlla nag ànd bi, Yàlla na ko Yàlla defal ànd boo xamante ne ñëpp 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 dañ ciy gis seen bopp, ñëpp dañ siy jëriñu.
Yaakaar naa borom moto yi su lépp luñ duggul du saf. Borom moto yi dañoo bëgg ngeen jàpp si seen carte yi, ngeen xool ko bu baax, ëpp solo. Ñoo dajaloo fii neex na de, ñoo dajaloo fii neex na, mais dama bëgg ngeen jël seen carte yi ci kàttanu Yàlla, 31 ñu dem mën a am ndam, ñu mën a ànd ak ministre dem ci biir waat la comme ni ko doon defee. Loolu laa bëgg ñu defee waat bu soobee Yàlla.
En tout cas dégg naa wax ji, waaye tey nag bu ñu wëlbati woon wax ji, am nañu am xëy bokk ci yéen. Peut-être bi ñu leen di wutal xëy dañ jaarul ci yéen, mais xam ngeen ne am nañu bari ñu yoroon ay Jakarta, léegi ñu ngi ci beneen liggéey. Kon bu ñu ne ñi yor Jakarta yi toppatoowuñu leen, wax ngeen ko it, maa dëgg sama tànk, ramasse amatul, dara amatul. Loolu xam nga lu muy tekki? Jakarta man bu nekk fii ñu ngi lay fay 60 000 francs par mois, parce que moom ngeen war a fay, wala 2000 francs par mois, 2000 francs par 60 francs ngeen war a fay par jour, 2000 par weer. Te yéen a ngi nii ba ngeen gëjee fay, boo ko dajalee ëpp na ñetti salaire, ñeenti salaire la. Xam nga wax naa leen ko keroog bi ñu dajee ci local yi, nee naa du question ma xam leen, am na ñu bëri xaw ma leen, am na sax peut-être ñoo xamante ils sont contre Matar Ba, mais ça c'est pas important. Li am importance mooy xaalis bi ngeen di gagné, yóbbuwu leen ko Fongolimbi, yóbbuwu leen ko Kolda, yóbbuwu leen ko fenn, Fatick ngeen koy bay. Marché la jëm, jënd légume, jënd ceeb, fay courant, fay ndox. Loolu mooy doxal économie dëkk Fatick bii ñu nekk. Moo tax ma jàpp ne ku leen dimbale, waa Fatick yépp la dimbale. Te ñun ñëpp nag ñu bokk nekk ay njobootu président Macky Sall. Dégg ngeen li mu def barki dem bi mu jotee borom cak-cak yi, seen immatriculation yi daf ko rendre gratuite, amul fay. Loolu war ngeen a xam ne njiiti réew la bu am yërmande ci liggéey bi ngeen def. Gis ngeen it bi mbas mi ñëwee, am na lu mu jox ñi dem ci Jakarta, am na ñu jot peut-être, am na ñu jotul, mais au moins xelam dem na ci yéen, mu génnee ay koppar pour ñu tas leen. Su ngeen amee njiiti réew bu mel noonu mu dëkk ak yéen, li leen war mooy bu bés jotee lu mel nii nga xamante ne li président Macky Sall di jéem, muy autoroute Fatick Mbour Kaolack, muy defar dëkk bi, gis ngeen commencé nañ pavage bi, bu ñu dawalee diir dootoo gis suuf ci biir dëkk bi, lépp pavage lay nekk. Mais bu amul doole bu mu continuer Assemblée nationale, ngeen foog ne projet yooyu dina continuer? Du continuer. Tali yi ñu fi war a def, 10 kilomètre ak ñaar lañ war a yokk ci tali yi fi ne. Su boobaa Jakarta yi nga foog du baax ci yéen. Li ngeen doon daw ci suuf si, ci kaw tali ngeen ko yel di daw. Dana tax essence bi wàññeeku, dana tax coono bi wàññeeku, es yu métti yi ci biir suuf si yooyu yëpp ay wàññeeku. Dama leen di wax nag, maa leen dàq dawal moto fop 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 fop, parce que xam nga Jakarta léegi la xew, ay sii moo amoon bu njëkk, si lañ daan defee transport baro mi amoon na ci benn bu xant nag. Pour vous dire que li ngeen di def du complexe. Man boo gisee ma gëm leen, Mooy bu leen neexoon ngeen naan non, lii duma ko liggéey, mais toppatoowu leen loolu, yor seen bopp ngeen toppatoo. Moo tax ñu jox leen cër, respect moo tax ñu woo leen, parce que xam nañu ne ci njaboot gi ngeen bokk. Bu ñu leen woowul, di ngeen def li ngeen war a def, mais dafay jaadu li mu bokk nga woo ko ci. Il faut ngeen dajaloo waxtaan, ñu nommé kenn ci yéen chargé de mission du maire. Mu leer la ne man bu ma ñëwatee, di nga ma mën a gis, di nga ma mën a fàttali, dinañ gën a mën a waxtaan ci mbiri borom Jakarta yi, ci mbir ñu mën ko téye, gën ci andi ay saafara. Donc bu ngeen fi jógee ba lépp dal, na ngeen waxtaan, jox ñu kenn, photocopier carte d'identité, jox ko Zakaria, ñu nommé ko, nga xam ne sama cabinet lay bokk. Bu may def réunion daf koy fekk. Balaa leen benn banque di jàppale wala benn nit di leen jàppale, maire bi moo leen moo ci jëkk dugal ñaxam ba pare balaa ñuy wuti xaalis beneen. Maa ciy def sama ñaq ba pare, di ñaan mu barkeel. Su ko defee, bu ñuy lebi feneen, ñu lebi yokk pour que ñu mën a am li ñu war a. Loolu defe naa ne damal ci dalal seen xel bu baax a baax. Leneen li nga xamante ne bëgg naa ko wax mooy ñi nga xam leb nañ ba pare bañ a fay, parce que man waa Crédit Mutuel woo nañ ma ne ma ñi leb Jakarta yi ñu ci bari fayuñu. Loolu jaaduwul. Boo lebee fay day tax keneen am, waaye leb bañ a fay, kenn dootu ci jot, projet bi yàqu, loolu jaaduwul. Jakarta yi am na moccaat bu baree bari sax, c'est que gars yi ñoo koy defee neneen, waaye nag moom Jakarta man boo lu dëkk bi xat-xat koo ci fëgg fekk dara ci poos bi. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla dogal ne nit ñi ñoo leen di xeeb, mais xeebu leen seen bopp. Kon ñi bokk ci yéen nekk ay politiciens comme man, jàpp ne xaalisu politique la, dañoo juum. Xaalis bu la Crédit Mutuel jox du xaalis bu la Matar Ba jox. Crédit Mutuel bu ñu la joxee, dinañ alerter, ñun ñoo ci dëgg suñu tànk, mais su ko nekkuloon, procureur entré na en jeu bu yàgg, ñëw ci ñëw sa kër, xool lan lañ garanti woon, ñu jël ko. Yàlla it dimbale nañu ba jakartamaanu Fatick bokkuñ ci jakartamaan yi jàpp ne dañuy def yëfu wëyu. Suñu njaboot ngeen, xam nañ leen. Fii ku ne nag mën ngaa am looy def ci suuf, waaye Fatick ngeen dëkk, nit ñi xam nañ leen te ñu am jom ngeen te du ngeen ay bandi. Da ngeen war a gën a jàppalanteeg force de défense et de sécurité yi, muy police ak gendarmerie, di liggéey ak ñoom ci gan yiy dugg si ak ñiy def naka su dul noonu. Xam naa it ne sama gars yi, pour ñu iri kenn, dañ la naan demal jëlali ma diw. Xam ngeen kër yëpp lo ñooñu ñëpp li ngeen di kii ci biir yëpp. Moo tax nee naa leen jakartamaan yi ku yóbbu Mansour, ku yóbbu rek jox leen cër. Bu ngeen waxee rek, yéen ak sage femme yooyu, bu leen mos a wax, parce que fu ne ngeen di dugg, gars yi ngeen di jëlee gars yi. Moo tax jour vote bi, ni ngeen xamee kër yi laa bëgg ngeen dem jëli nit ñi mënta dox, ngeen yóbbu leen ñu voté. Jakartamaan bu ne bu fexee 10 nit voté, Macky Sall am li mu bëgg biir Fatick. Yéen rek mën ngeen a gagné élection yi. Benn jakartamaan bu yóbboo 10 nit ñu voté, Macky Sall lépp lu mu bëgg fii dina ko am. Ba pare li ëpp dinañ ko yóbbu au niveau national pour ñu aider ko, nga xamante ne dina am le nombre de députés yi mu bëgg.